Si ay mbir yoo xam ne day xeebu lool.
Xam nga, Yàlla bi muy yéegee yonente bi alayhi salaam, bismillahi rahmaani rahim, subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Jaam bi la yéege, ab jaamam moom la yéege ca kaw. Te boobu mi ngi koy teral teraanga joo xam ne jomb na. Mooy Yàlla mi ngi recevoir yonent bi audience boo xam ne mosu ko accordé jaam, waaye foofa jaam la ko tuddee. Gis nga, sëriñ si ay jaamu Yàlla lañu. Jaamu Yàlla nag, nit mbaa jinne ñoo ciy def lu jub ak lu dëgg. Gis nga, nit boo ko xesee ba xañ statut nitam, c'est-à-dire bu ñu la nee diw nit la, nga ne oh non, kooku du nit. Yow lu ko dalati rek ci lu ñaaw, yow yaa ko teg. Xam nga lu tax?
Comment ça?
Parce que dootoo accepter mu juum. Ñëpp ay nit lañu. Njàbbi tey ñëpp sëriñ si, ñoom ñëpp ay nit lañu, comme yow, comme man. Xam nga lu ñu wuutale? Ki la gën a roy yonent bi, ki la gën a ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqaakum, ki la gën a ragal Yàlla moo la gën a tedd. Loolu rek mooy wax ji. Donc fii sëriñ si ne yow jomb la, jomb ma, xëy na man maa yambare ba bëgguma ko, waaye li fekk maa ngi teg sama tànk ci siraatal mustaqim, di roy ci doxinam moom sëriñ bi, Yàlla mën naa feeñal ci man sax loo xam ne feeñul woon ci moom. Ndax Yàlla dafa bari le, te it du def comme chinois, defar benn affaire rek defaral ko ñëpp. Déedéet, sunu borom tabaaraka taala ay mayam ak i xéewalam ak i kéemaanam dafa bari. Mën ngaa yilif nit ci wàllu Yàlla, mu dem ba ëpp la daraja. Waaye nag il faut que yow ki nga xam ne yaa ko yilif nangul la ne yow nit nga. Bu la fekkee ngay naan café, mu xam ne nit nga, da ngay naan café.
Mais des fois suñu ay sëriñ Suñu ko sañu wax dafay
Bàyyi ma leeral rek. Déedéet, dañuy xam nga wilaaya li tax ñuy, maanaam wilaaya sax du baat bu ma mën a leeral nii, waaye saxul ci nit. Xam nga, nit dafa am benn connexion bu mu am digganteem ak Yàlla sunu borom. Connexion boobu, xoolal, nekkul ligne bu dul coupé. Parce que moment bi muy am, moment boobu nit ki ci boppam du yëgati dara lu dul boromam. Maanaam du xiif, du mar, du sonn, du gëmmintu, du def dara. Waaye nag léeg-léeg ñu bàyyi ko ak boppam, mu nekk nit kese, nga fekk ko muy añ wala muy xuloog soxnaam wala muy daqanteeg doomam, nit la. Léegi nag nit day juum. Su boobaa nag ngay door a xam yow nan ngay def. Su fekkente ne dangaa ànd ak nit, am yaakaar ne moo la gën a ragal Yàlla, am yaakaar ne moo la gën a topp siraatal mustaqim, nga dem ba gis ca moom naka sa dul noonu, la ñu la digal mooy nekku fi ñukk te dem wuti ku gën a ragal Yàlla. Même bu fekkente ne sax juumul, da ngaa gis ni kii mi ngi ciw yoon, ku jub la, waaye diw xam naa ko te moo ko gën a ragal Yàlla te moo ko gën a gaaw, am ngaa sañ-sañu wàcc ko fii, dem jàpp kële. Mi ngi mel ni rek ma yor fii vélo, ne la kaay ma supporté la, am ku la romb ak scooter, am ku ma romb ak 4x4, da ngay dem nga yéeg ci 4x4 bi, donte vélo bi naroon nga ci yéeg, parce que am naa yéene. Noonu rek finalité bi li am solo mooy nit ki àgg ci Yàlla, nit ki mel na ko suñ borom bëggee. Loolu rek mooy finalité bi. Mais ab sëriñ du xërëm, du estati, du Yàlla, yooyu yëpp nit ñi nag ñoo koy affaire. Nit nit la aussi. Da ngay dem ba dama lay bëgg mbëggeel goo xam ne donc du ma am sago. Te aussi mbëggeel yooyu, ça se pardonne. Moo taxit faw ñu di ko sóoraale. Sóoraale maanaam mooy li may wax rek, il faut nga xam par rapport ak ñaata nit nga yilif, sa responsabilité fu mu toll. Man fi ne nii aw mab taalube, kon man su ma defoon sama benn connerie sax, du ma teg keneen gàcce xëy na.
C'est vrai.
Mais bu fekkente ne man junniy nit ak sama ginnaaw, su may def jëfi junniy nit laay def, su may wax waxi junniy nit laay def, ndax bu ma noppee rek ñu àtte leen Foofu bokkul.
gën a fàggoo aussi.
Mooy moo tax li ma la doon wax sur le religieux et le politique, ku ne projet bi ak li nga yenu par rapport ak ñi yaakaar ci yow ak ñi la topp, noonu la ñuy mel.
Tout à fait. Man, j'aime bien discuter.